Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, gis ngeen ñu ngi noonu ci gàmmu Ndar, soxna Umu Kalsom Mbaye di présidente nationale bu daayiratu Ni'mati. Tabarakallahu, tey bi mu dajalee taalibe si Alxaaji Malick yëpp, ànd ak ñoom ak waa daayiratu Ni'mati yëpp, ñëw fii ci Ndar bu Serigne Babacar Sy ci gàmmum googu nga xamante ni moo ci joxe woon ndigal. Bu ko daan ànd ak Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, waaye tabarakallahu mu def convoi bu mag jóge fële ca Tiwaawan bu Seydi El Hadji Malick, ñëw fii nag ci Ndar, togg ay togg yu bare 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 ngir jox ko jaami Yàlla yi, ngir jox ko taalibe Cheikh El Hadji Malick yi, ngir jox ko taalibe Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif. Mbokk yi nag, tey boo ñëwee Ndar danga naan réew mi kenn desu fi, ñëpp ñëw nañ fii Ndar géej ngir Yàlla jëmmal li nga xamante ni mooy wax bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy waxoon ne gàmmu Ndar sama gàmmu la. Tabarakallahu, mbokk yi nag, bu ñu ñëwee fii sunu xel yëpp day àndandoo daje dem ci góor gu tedd gu baax gu yiw googu nga xamante ni tabarakallahu lu ne def na ko ci tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, lu ne def na ko ci xadara maamam bi Cheikh Seydi El Hadji Malick, taxawu baayam ba ba mu amee 16 at, tabarakallahu, sa sërëkk ci baayam bu tedd ba Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, ba mu def ko secrétaire. Jóge ci kooku Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi wax ni sama baay bu tedd ba lu mu def duma ko teggi, def ko sama secrétaire di sama rakk ji sës ci man rëkk te duma rëkk. Bi fi Seydi Mouhamadou Mansour jógee, Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ma ca roq ba, borom xam-xam bu bari boobu, wax ni daal bu ma doon am rak ak taalibe kenn laa ci wax. Ñu ne ko muy kan? Mu ni Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, tabarakallahu, ñëpp àndandoo ñëw fii nga xamante ni mooy dëkk bu tedd bi di Ndar, tabarakallahu, ngir lan? Màggal bisu Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jeunesse bi yëpp ànd ñëw, jeunesse bi yëpp ànd ñëw ngir lan? Tarbiya bi nga xamante ni tabarakallahu mooy ndigal li Serigne Babacar Sy joxoon te doomam ju tedd ja Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine joxoon ñu ci ndigal, tàggat ñu ci ba nu miin ko. Tabarakallahu, gis nga sunu yaay ñëpp àndandoo ñëw fii nga xamante ni tabarakallahu mooy Ndar, ci fi nga xamante ni fii la soxna Umu Kalsom Mbaye di dal. Tabarakallahu, mbokk yi, mu ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, ñuy ñaan képp koo xamante ni ñëw nga fii ci Ndar, yal na Yàlla saafara say mbir zahiran wa batinan. Bu dee jàngoro, yal na ko Yàlla sekki. Bu dee soxla, yal na ko Yàlla faj ci barki yonent bi. Waaye mbokk yi daal, ngeen xam ni Ndar daal na mu daan mel, tabarakallahu, ren dafa gën a ala dawme, ndax ñi nga xamante ni ñooy taalibi Seydil Hadji Malick Sy ñëpp ñëw na, kenn desul. Bu dee Tiwaawan kenn desu fa, bu dee Ndakaaru kenn desu fa, bu dee Thiès kenn desu fa, bu dee Louga kenn desu fa, Ndar waxi nopp kenn desu fa. Tabarakallahu, ngir lan? Jëmmal bisu Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, noonu lañ koy defee. Tey nag ñu ngi leen demal fële nga xamante ni tabarakallahu mooy Ndar, ànd ceeg taalibe Cheikh Alxaaji Malick. Nga gis tey da ngay gis góor ñoo xamante ni tey ñoo nekk ci waañ wi ngir Yàlla ak borom bone kaare bi, borom sakkar Yàlla bi, bàyyi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, bàyyi Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji, bàyyi Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil, bàyyi Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine, bàyyi Serigne Pape Malick mi ni jooytu noppeeguñu. Tabarakallahu, góor gi nga xamante ni moo waxoon ni bu ma rusul woon sama baay, ku ma woo ci photo mu wuyu la. Tabarakallahu, góor googu nag tey lañu ànd ñu ñëpp ñëw fii nga xamante ni mooy Ndar ngir jëmmal bisam. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, ñëpp bëgg a wane ni ñoom ñëw nañ ci ndigal li nga xamante ni moom la Serigne Abdoul Aziz Al Amine waxoon ni nañu ñëw jàppale leen ci bis boobu. Mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV fii ci Ndar, incha Allahu rabbi, fas yéene nañ fépp foo xamante ni taalibe Cheikh Alxaaji Malick Sy ñëw nañ, ñu ànd ak yéen dem wan leen ko, surtout yéen ñi nga xamante ni ngant da leen a jàpp ba mënoo leen a ñëw fekke li nga xamante ni mooy ziar bi, waaye lu ñu ci am rek Yàlla nañ ko bokk ak yéen ci barki yonent bi. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV di ñaan ñi nga xamante ni ñoo nekk Europe, sunu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk Asie, sunu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk Amérique, sunu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk partout dans le monde, lépp loo xamante ni rek tabaarakallahu ñaan nañ ko fi ci ziar bi, Yàlla na ko Yàlla def ay xéewal, ful ko, sotti ko ci àddina bi, mu wisaare ko ci réew mi ci barki Serigne Babacar Sy mi. Ñu ngi ñaan daal Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Ñu ngi ñaan daal yal na Yàlla defal nu tabarakallahu, Yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp ci barke yonent bi. Bépp guerre bu am ci àddina bi, yàlla na ko Yàlla saafara ci barke Sëñ Babacar Sy, ci barke ziar bi. Tabarakallahu, jàng nañ fi ay kaamil yu baree baree bari, jàng fi xasida mag ñi, jàng fi ay tawassul yu baree baree bari. Bépp dog bu nañu joxe ko, ñaan fi ngir Yàlla def ci réew mi jàmm, def ci àddina mi jàmm ngir jëmmi Seydi Aboubacar Sy. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, loolu lañ leen ñëwaloon fii nga xamante ni mooy Ndar. Boo duggee ci Ndar rek da ngay yëg ni dëkk bu tedd la. Boo duggee ci Ndar rek da ngay yëg ni dëkk la boo xamante ni ay góor yu tedd ñoo fi juddoo, tabarakallah. Dëkk bi, mbokk yi, Cheikh Seydil Hadji Malick Sy am na fi ay jaar-jaar yu mag a mag a mag. Seydil Hadji Malick def na fi ay séjour, tabarakallahu. Seydil Hadji Malick digganteem ak tubaab bi fii la xewe woon, tabarakallahu. Sagesse bi nga xamante ni moom la Seydil Hadji Malick incarné ci dundam, tabarakallahu, fii dund na ko fi, ànd ak góor gi ñuy wax góor gu Mor Masamba Jéeri Jeng, tabarakallah. Université populaire yi ngeen di dégg ci réew mi, Seydil Hadji Malick boo ma ko commencé njarnde yu ci baree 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 bari, fii nga xamante ni mooy Ndar, fii la ko àggalee. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal mucc ak mucc li, Yàlla nañu Yàlla defal dund ak dundale ci barki yonent bi. Gis ngeen kooku, tabarakallahu, di mama Khady, di sët ci sono Umu Kulsum Mbay, tabarakallahu. Doomi ñay nag dañ koy ñaanal mu gudd fan, waaye kan du ko ñaanal rëy bu dee togg rek ak jox ñam yi jaami Yàlla yi ak taalibi Cheikh Alxaaji Malick yi. Sa maam ju tedd ja soxna Umu Kulsum Mbay yàgg na ko def, sa maam soxna Umul Xayri, sa maam soxna Daba Bay, tabarakallahu, borom waañu yàgg na ko def. Kon boo ko defee rek wat ca wattit ba lay doon. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga ko fekkee ay at yu bare bare. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, ñu ngi ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Mame Ndokh TV, Yàlla na Yàlla guddal sa fan may la wér. Waaye nag ñoo ngi ñaan ci barki sëñ Babacar Sy, képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné ci compte bi ci barki sëñ Babacar Sy, yokk nu doole, ndax fépp foo xamante ni rek Seydi Aboubacar Sy ak Seydi El Hadji Malick bàyyam bu tedd ba yegg na fa, teg fa tànkam, ñu àgg fa wan leen. Mbokk yi, mi ngi noonu di wax ne nag bu kenn fàtte centenaire Cheikh Seydi El Hadji Malick bi nga xamante ni dafa war a commencer le 24, le 25, le 26 ak le 27. Tabaarakallahu, mbokk yi, gis ngeen ko, lu rëy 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 lañ ci nar a def ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, mu jox ko ndigal ay rakkam yëpp.